Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp, kenn ku ne ñu ngi koy ziar ci turam ak santam, di jiital ci ziar boobu sunu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëriñ Xaadim Lo Geedal borom ndaam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ñëw nag ci tawat ji nga xam ni moo xew ci réew mi te sunu borom wàcce ko fi muy ab dogalam, ndax sunu borom wax na ni wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala xabbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Sunu borom wax na ni lépp lu am rek moom moo ko dogal, nga xam ne aw xob sax du jóge ci garab daanu ci suuf lu dul ni moom rëddoon na ko bu yàgg ni nangam dana am. Gannaaw moom moo dogal tawat ji nag, neen rek lañ ko mën a xeexee ñun mooy dellu ci ñaan, ndax yonent bi moo waxoon ni adduwaawu silaaxul mu'mini, ñaan mooy ngànnaayu aji gëm ji. Ñaan googu kon ci lañ mën a dellu. Ñun nag ni nga xam ni moom lañ koy xeexee fii ci Baxdaad ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi daf ñoo delloowaat ci alxuraan ji ñu nekkoon rek, ndax ku ne xam na ni ñaan moom dara féetewu ca kaw alxuraan. Sëriñ Tuubaa noonu nag kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Sëriñ bi nee na buñ yaakaaree yërmande yàlla mbaa lu baax ci alxuraan rek lañ ko mën a sàkkoo, ba tey buñ bëggee mucc ci dara ci alxuraan rek lañ mën a dellu. Wax na feneen ni huwa shifa min kulli daa liman alayhi atamada. Nee na képp koo xam ni sukkandiku na ci alxuraan, alxuraan joojee moom moo koy musal ci bépp jàngooro, moom mooy saafaraam ci bépp jàngooro. Loolu waral sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom daam jox ñu ndigal ci ñaan yooyu. Saa bu nu xëyee fii ci Baxdaad, ñun daara ji danañ jàng ay limu kaamil, teg ci ay limu yaasin ak i tabaaraka, ñaan sun borom jëlee fi tawat ji nga xam ni moo fi nekk. Ci loolu la ñuy sax boole koog nag sabab yi ak di wattandiku ni ko kilifa yi aada yi diglee, ni ko kilifa yi réew mi yëpp diglee. Moo waral ngeen gis xeeti raxasu yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ndigal mbooleem dongo yi, ku ci dugg génn, ku dem boutique ba ñëw raxasu. Nga xam ne lim ci njëkk a santaane gën koo bàyyilu xel mooy set gi. Fuñ toll nañuy set te bañ di jaxasoo, di nekk nekk bu bari, gën a feddliwaat ndigalu toog gi ñuy toog ci daara ji. Te ku ne xam na ni sax daaray Baxdaad moom naka jekk duñ faral di génn. Sëriñ bi moo yor seenug dund, yor seenug lépp, yor fi ñuy fatu, loolu lépp moom moo ko yor. Kon loolu da ko gën a feddali rek, gën ñoo yemale ci dégg nga maam daara ji, ne loolu nañ ci gën a insister bañ a génn. Kon daal noonu la ñuy xeexee tawat ji fii ci Baxdaad, di ko ñaanal moom sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam ngeen ne moom bi mu nekkee lenn ci njariñal xasiide yi, xam ngeen ne bi mu nekkee ci liggéey bi dëgg-dëgg liggéey bi demoon na ba tarul njaboot gi, ndax booba dëpp mël na Seydina Muhammad te dootul dëpp, te àddina safatu ko dara. Li ëpp ci waa këram ci njaboot gi mu dénkoon yóbbu woon leen Daaru Xalimul Xabiir ci sëriñ Daam Abdourahman baleen fa, mooy ci njabootam. Bañ fa nekkee nag diir boobu dafa am benn jamono mbas wàcc fa. Mbas mi ba mu fa wàccee faagaagal ñu baree baree bari ñoo xam ne faatu nañ ci, tawat ja metti lool ba bari ñu ci génn àddina. Sëriñ Daam Abdourahman daal di jël bind lettre sëriñ bi di ko yëgal ne ko tawat ju metti, mbas bu metti daanu na ci njaboot gi, ba yàlla sama borom def na diw ak diw ak diw ak diw ci la ñu noppalu, diw ak diw ci la ñu noppalu. Ca noonu nag ci la sëriñ bi tamit daal di koy tontu, waaye sëriñ bi bi mu koy tontu li saafara si xasiida la ko tontu, muy xasiida yaa rabbi bil Mustafa Moo tax boo demee xasiida ga, sëriñ bi mi ngi ko commencé wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noonu la tàmbalee xasiida ga.